لقد فقدت الأمة الإسلامية والشعب السنغالي معا قرنا عظيما يوم فقدت الفيلسوف العملاق السيد الشيخ أحمد التجاني سي المكتوم، الذي بكت عليه السماوات والأرض كما بكى عليه العلم والحكمة. فسلام عليكم.
السلام عليكم.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Tiis ak naqar la umma islamique bi am tey jii ginnaaw ba ñu yëgee génnub àdduna ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum.
ألا إن حزني في الفؤاد توقدا ودمعي جرى قائما.
Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Tabarakallahu, jiital soxna Kiné Si bii ndax moo ko moom, ndax Yàlla ki daan toog fii.
Ginnaaw ba ñu yëgee génnub àdduna ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al
Waaye bu fi daan toog it mu ngi fi toog, waaw, mu ngi toog nele ak jàllaabam, waaw. Mu ñëw fan yii ni waaw Moustapha, loo pare ci gàmmu gi? Ma ne ko tout. Mbokk mi moo ciy seede. Tout ba def détonation. Mu wax mbokk mi ni ko kon nag ngeen jàng xatmul Quran.
Tabaarakallaahu, moom barsax lañu daan ragal, te barsax sécurité rekk a fa nekk, leneen nekku fa. Mbooleem ñi ñu suul ñu ngi tabarak Yàlla rekk a sañ 25 milliards d'individus mu ndëxëñ leen ci biir suuf si. Bu deful woon sécurité barsax, àdduna tukki. Bàyyi nag 7 milliards ñoom ñuy taxawaalu ci kaw suuf, ñi di bay, ñi di liggéey, ñi di togg añ, ñi di togg reer. 7 milliards yi nekk ci kaw suuf, waaye 25 milliards a ngi tëdd ci biir suuf si. Bu sécurité amul woon ca barsax, àdduna tukki. Wala ko, waaye sécurité rek a fa nekk nag. Kenn du la jox kayitu ndox, kenn du la jox kayitu courant, waaw, kenn du la fayu impôt, kenn du la laaj dara. Tabarkala, bu fekkee da nga nekk soppe yonent bi rek nekk fa, ah, kooku lu ko dàq amul, lu ko dàq amul ci barsax. Barsax bu bonoon, sama turandoo kenn du ko tudde barsaxul maxtum. Maa la ko wax, al xutbul maktum wal barsaxul maxtum, kon kenn du ko ko tudde. Yàlla xam na ko. Ndeysaan, sama baay bu baax bi, Sëriñ Abib Tall bi gaañu, radiallahu taala anhu, ba mu tëddee ca lalu hôpital la ma yónnee lettre, jox ko Pape Malick, di ko jox ko Cheikh. Pape Malick indi lettre bi, ma jàng ko, mu ni ma bu leen nit ñi waxati maktum rek yem ca, nañ lay wax al qutbul maktum. Ku baaxoon la ci man, wallaay ndeysaan, ku baaxoon la ci man, ku baaxoon la ci man. Ma ni ko ah, bi ma amee 7 weer ci àdduna laa jëkk gane ji. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Alaaji Abdu Kan nii bàyyi leen ma, ma dem seeti ko ca Ndar. Sëñ Babacar ni ko ñemewuñu loolu, nan ko gàddu indil la ko. Noonu lañ ma gàddu yóbbu.
Mu ne ma bañ la indee, maa ngi toog nii, sa baay Xalifa Ñas a ngi toog nii, Samaam El Hadj Abdou Kane a ngi toog ni. Mu mel ni danga xaw yëngu tuuti. Waaw, ndax bi nga ndaw ndaw danga xawoon yëngu tuuti. Ma ni ko ak bi ma mag yëpp de. Mu ni ma soo raamee daw wuti kii, wàññeeku raam daw wuti kii, wàññeeku raam daw wuti kii. Nee na Xalifa Ñas jékki-jékki ni lii de kenn mësu ko gis. Moom de dafa xam ñi ko jur. Ci la defe woon ci man xasida boobu, booba maa ngi raam. Waaw.
3 fan laa fa am daanu feebar. Alaaji Abdu Kan ni kenn du ko faj, bu ko kenn jox garab, bu ko kenn faj, ñu ko bàyyi. Présence su turandoo ma diis ci moom, àttanu ko. Loolu mooy li ci ne, te Alaaji Abdu Kan la, Alaaji Abdu Kan du nitu jaaxaan. Su ko defee Moussa ku sonnoon la ci yooyu, ba ci gis nga turu yi ñuy tudde turu Yàlla di ko sikkar ak ndax am xaalis mbaa siiw mbaa yu kenn xamul, yëfi dof rek. Waaw, yu ci bare ci moom la jóge, wante mi ngi ci am taalibeem boo xam ni ku baax la. Dañ ciy waxtaan mag moom, mu ni ma dégg naa seen réew ma am na sunuy tur yu ngeen di jëfandikoo muy gaañ nit ñi foofu. Lu tax ngeen di ko jëfandikoo te du turu Yàlla, turu ifrit la, min afaritil jën? Ma ni ko xam nanu ko. Mu ni ma ku leen ko xamal? Ma ni ko sëñ Babacar Sy. Waaw, tàccu leen waay.
Xamuloo ni amee nubuwa, amee wilaaya, am na lu ko ëpp doole, moo di nga bañ jaawale sa kilifa ak kenn. Nit ku nekk noo fonke sa kilifa, noo ormale sa kilifa, noo terale sa kilifa, par force Yàlla jox la ñu la def noonu. Te li mu ñu wóor, buñ ko fekkewul it, mag ñu dul fen wax nañ ñu ko, mooy yow sa diggante ak Sëriñ Babacar Sy. Ñi naafiqul yépp xam nañ ne nii ngeen mas a def ci biir, moom ngeen mas a def ci biti. Masuloo ko weddi, masuloo tàngal xolam. Lu mu bëgg def nga ca ba def ca lu ëpp.
Te itam tabarkalla tabarkalla, ñaare mësuma yëg lu ko yitteel te soluma sama dàll. Loolu rekk laa xamoon, xawma leneen.
Dañu wax ni nañu defal Sëriñ Babacar Sy jàkk. Am na tubaab bu nekk ca Tugal, moo doon chef de gouvernement booba, indépendance yi amagul. Mu joxe des instructions fermes ni bu jàkk ci am. Joxe des instructions secrètes ci gouvernement général, koo ko jox gouvernement du Sénégal, ñu ni jàkk ji du am, waaye fokkit am ku leen couvrir. Mooy nañu wut 80 signature nit Yàlla, 40 Mauritanie, 40 Sénégal. Te fekk déposé naa dossier bi ba noppi. Bi signature yi jeexee te ñuy naqadal mag ñi, Ni leen jàkka ji du am, ba ñoom ñépp ma yëg ci seen pas-pas yëq-yëq. Ma dajale leen ca Tiwaawan, ni leen benn baat rekk laa leen di wax: ndax mas ngeen a dégg ñu tàgge sunu borom? Ñu ni ma déedéet. Ma ni fekk tàggewuñu ko, jàkka ji dana am. Jibril gi Samba Ngoone jóg taxaw ni sangu njolloor waxati na. Ni bu mu juddoo ba léegi mësuma dégg baat boobu la, bu ñu leen tàggewul Yàlla. Mu ni man day Jibril Gay Samba Ngoone maa koy soog a dégg. Ma dem seeti gouverneur, fekk mu ñaawal kanam nga lool bu ma naka la agsi rek, mu ni ma lan la? Ma ni ko négal ba ma agsi. Mu ni ma déet, dossier jàkk ji la moo la indi, maa ngi 80 signature yu ci opposé. Ma ni ko wante doo sëriñ. Mu mel na ko jaaxle. Ma ni ko xamuloo ni doo sëriñ, chef administration nga. Ma ni ko jox naa la dossier boo xam ni mi ngi ànd ak titre foncier, mi ngi ànd ak plan bu travaux publics approuvé. Ma ni ko sa signature rek lay laaj si, waaye sama wàllu Yàlla laajuma la ko. Ma gis kanam gi commencé di rafet. Ba mujj mu laajal ma tee, ñu defaral ma tee indi, mu laajal ma petit four, ñu jël petit four indil ma, ñu commencé waxtaan tuuti, mu jël téléphone bi téléphoné commandant cercle, ni ko jox ko autorisation, génn naa ci bu moom ci kenn tuddati. Ndax itam dañ ni nit li gën ci moom di gàllaajam mooy mu sopp ku sopp kilifa. Waaw, mësuma fàttaliku fu ma soppe ku yéenewul Sëriñ Babacar jàmm, mësuma ko fàttaliku. Waaw, man ku ko sopp rekk sopp naa. Waaw.
Sëriñ Cheikh, li nit ñi natt bay soow ni moo ko booleeg waa Tiwaawoon dafa bokkul ak li xew. Nit ñi dañu defe ni day xëccoog waa Tiwaawoon affaire xilaafa. Te affaire xilaafa bi ko Sëriñ Cheikh di donn boobu sëñ Babacar a ngi dund. Foofu la affaire bi ne. Gis nga loolu na ko nit ñi xam. Sëriñ Cheikh bu mu nekk xalifa Cheikh boobu sëñ Babacar a ngi dund. Sëñ Babacar defu ko ko, Cheikh a ko ko def. Seulement daf ko doon te boobu épreuve bi ñëwul. Te am na loo xam ni d'habitude duñ la ko jox te nekkuloo ci épreuve. Loolu la nit ñi war a xam. Bi muy donnu Cheikh boobu sëñ Babacar a ngi fi, waaye comme sëñ Babacar a ngi dund mu nëbbu ko.
Ndax tere la ko sëñ Babacar. Loolu tax mujj gi lu mu weranteeg sëriñ Babacar yaay ko, ndax boobu alxaqaiq al kubra moo janloog moom. Waaye mu nëbbu ko. Kon du problème boobu, mais kon nag nekkul ca épreuve ba moo tax sëñ Babacar dem rek, il fallait que mu dugg prison pour épreuve bi ñëw. Loolu indi fa ilayka yabna Muhammadin naadaani chiyamun tuxaqiqu jawhar al insani. Loolu ko indi moo tax la xassati an mawridayhi tazuduni aw lal jarimatu taqtadi xusraani, yoo xam ne kenn mënu ca dara. Donc wax bi du loolu. Li mu wax c'est très simple, bu ci wàccoon ma ne tontu nañ ci tontu. Sëñ Babacar laa bokkoon ak ñoom, ñuy wax lépp ci turam. Léegi écarté nañ sëriñ Babacar, maa nga ci sëñ Babacar ba ñu fekkaat ma ca. Mais kii c'est très simple, kii simple na wala déet? Et puis c'est tout. Te loolu moom la leen wax kër jëmm, moom la leen wax it ci ñetti fanu Tiwaawan. Ba tax na kon ne nit ñi xam ne affaire bi loolu la.
Sëriñ Babacar Sy maa ko toogal ci seen kanam, benn tapp la nekku ci. Te ña xam ne ñépp nangu nañu ko, ña xam ne ñépp nangu nañu ko.
Waaye li mu wax nag ni moo doon Serigne Babacar Sy moom Serigne Cheikh, dafa wax lu grave. Billahi alladi la ilaha illa huwa, ku taxaw ni maa wuutu Serigne Babacar Sy dundu semaine te sàngoo woo suuf, billahi alladi la ilaha illa huwa, danaa la jëlal sa satala njàpp di la ko duyal ba ba àddunay tukki. Mën nañ la koy waxal nag, na àdduna yépp dajaloo di la ko waxal, mais yow bëccëg boo ko tuddee ba lay bëccëg bi dellu si nga sàngoo suuf, bu amul Yàlla bu ma jaruñu ci yonent bi.
Bi médecin yi waxee ni Serigne Babacar Sy xëy na dundam dootul passé 2 fan, te gouverneur du Sénégal tenir benn réunion ak ay sëriñ, wax leen ni na ngeen profiter bu ñu koy denc, ngeen def déclaration bu tax kenn dootul mën a wax. Ñu ne ñun ñii de ku ko ci def feeñ, kon kuñ koy sant? Ñu ne nañ ko sant Sidi Lamine Kunta, te bu ñu ko wax nun liñ ci jublu. Ndax kilifa la te xaritu Sëriñ Babacar la, gorom la. Bu ko defee bu ko waxee fa ñu koy suule jeex na. Ñu yónnee ci góor gi Sidi Lamine, yónnee bu yiw, wax ak moom wax bu yiw, mu yaakaar ca wax ja yaakaar bu yiw, te fekk waxuñu ko la ca nekk. Naka lañu dugal Sëriñ Babacar ca pax ma ba àggal, mu ne léegi nag na jàmm am, ndax innamal muminuuna ixwa. Ma ni ko
Góor gi mu ne ama ne ko yaa ngi jam sa xarit de, yaa ngi jam sa xarit, yaa ngi jam sa goro. Mu ni ma ma ni ko dafa am nu mu déggee woon innamal muminuuna ixwa. Ma ni ko te bokkul ak bii ñu la wax loo. Waaw, ñépp ngi toog. Mu ni ma, mu ni kon nag bàlleen ma àq. Ba mu delloo këram, lu ma yónneewul amul. Ni ma saxal boobu ba saxal foofu ba faw. Waaw, bu la ci kenn génne.
Tax na loolu mu wax mooy dëgg. Gis ngeen, mooy li ma leen ni li ma góor gi di sotti yëpp, bu ma leen ko waxoon kon àdduna tukki. Ah, moo tax keroog daf ma ko wax ni ma Moustapha, gis nga li gën yéeme ci àdduna mooy donnu cëru xaqiiqa te donne ko ci biir famille aada. Donnu cëru xaqiiqa te donne ko ci biir famille aada. Mu di ma nettali bi Sëriñ Babacar nekkee ci waajtaay du war a wuy ji boroomam, te di ko wax chaque jour mu ñëw na ñëw toog pour lii muy wax ak moom. Mais li ciy gën a yéeme mooy xoolal soxna Astu Kan ak cëram. Te fii Sëriñ Babacar di waxeek Sëriñ Cheikh di ko jox wasaaya yi, bu soxna Astu fëggee, sëñ Babacar commencé nelaw. Faqadnaaka nisfan yaa xalifata malikin wa nisfan faqadna baadu yaltaxiqaani fa yaa la faqidin fi rida wa faqidatin huma fi lula walmajdi istabiqaani. Ku ñu wax lu toll noonu ci yow di wax ni bi Sëriñ Babacar faatoo genn wàllam rekk a dem, parce que geneen genn wàll gi soxna Astu Kan la. Wax ni Sëriñ Babacar ëpp leewu ko lu dul rek mooy xalifa Cheikh, te pourtant kooku bu masaan ñëw fëgg Sëriñ Babacar nelaw nelaw lu bu dugg seen ni waaw ni sëñ Cheikh moom mu ngi nelaw ba tey. Sëñ Cheikh ni ko ah moom day mu ne ah man de lii mosuma ko, moom du lekk, moom bu ñu xamoon lu mu bëgg sax nangam nangam, daal di wër wër wër, góor gi du yëngu, mu daal di génnaat tëjaat bunt bi, bu tëjaat bunt bi mu xipp ne ah, daal di wax ak sëñ Cheikh ni ko man naa am lekk gi nag ma jéggal leen ko ba ëllëg. Soo ko continuer waxtaanam ak sëñ Cheikh pour wax la kër li ngay xam li nga dul xam moo koy ëpp.
Bi sëñ Babacar dogee rek la Adama Kan ñëw ni ma xam nga lu ma lay wax, waxuma benn toq deret bu mu am, waaye bu jë ñaq laa wax, loolu rek laa lay wax, dal di dem yoonam. Te wax na dëgg. Mu ni ma parce que dafa am ñu nu rax te bokkuñ ci tariqa, bokkuñ ci famille. Waaw, li leen indi ci dëkk bi xam na ko, moo ma ko wax ci làmmiñam. Ma ne ko bu yeboo rek sa xel na ci dal, Yàlla xam na ko. Moo tax ba tey seen pexe caaxaan yooyu mujjul tàbbi, ndax gisuñu kenn, gisuñu kenn. Tabarkàlla góor gi defar nañ ko, denc ko, kenn yëgul. Walaay ndeysaan, te benn jam-jam amu ci, parce que diggu këram jàkka la, ku ko fa jullee wàcc. Waaw, diggu këram jàkka la, ku ko fa jullee wàcc. Moom laa wax Sëriñ Alioune Gueye, mu soog a taf gémmiñam ni ma fàtte woon naa ko.
Mu ni Sëriñ Babacar Faatu te fas yéenewuma sharia jàmm, fas yéenewuma it aada jàmm, te mu jox ma instruction yu nga xam bu ma ko appliqué na ma ko war a appliqué ci nit ñi xàmmeewul, sharia dina ma jam, aada dina ma jam. Ne sëñ Babacar ko day ni moom di xalifa Cheikh faatu te zawiya Maodo nga ca Tiwaawan, ma jullee ko ca ëttam, ndax wa ju'ilat liya al ardu masjidan wa tahuran. Nee na kon sharia duma jam foofu. Mu des nag bu aada bi, te mooy ñu naan ku jullee Sëriñ Babacar bu naree posé problème, ma ne nañ ma wol Sëriñ Mbàkke Si, ndax moo mag ci famille bi. Ñu woo ko mu ñëw, mu ne na jiite Sëriñ Babacar.
Ni ma kon ma jëli Serigne Moussa, comme mooy imam ratib bi boog, mu jullee ko. Ma ni ko bu koy jullee rek àdduna di tukki, parce que kon dina sedd sharia waaye du sedd Jolof, àdduna tukki. Ma ni ko nañu jëli Mam Mbakke, moom mi jur sëñ Babacar, jur Alaaji Mansour, jur Alaaji Abdu, nañ ko jële mu ñëw jullee ko moo gën, ndax magama julle woon Maodo. Ñu dem jëli Mam Mbakke mu ñëw, moo jullee sëñ Babacar Sy.
Boobu stratégie kooku boo xamul xaqiqa mën na taal réew, te yu mel noonu ñun ci la ñuy dëkk 24 heures sur 24, bis bu ne ak kaa bi ci ñëw.
Kenn branché wul, ñëpp kontaan, yëpp daal tabarkalla tabarkalla.
Moo tax rek lépp lu ñëw te mënu leen ko firi rek ngeen tey tuuti, ndax du lépp la ñuy firi. Waaw, te la ñuy wax ak ñun ci ruq duñ ko wax ak ñëpp. Waaw, loolooy tax rek bu ko defee lu ma leen wax rek waaye boo ngeen xam ni duma leen fen, duma leen wor, te duma weddi sama bopp, incha Allah.
Man jullit la, taalibe yonent bi la, même Isa ibnu Maryam mos naa ko yenul mbuusam. Billahi alladi la ilaha illa hu. Ca loolu bariwul catholique bu ko defal. Waaw, ah, loolu kenn mësu ko gis, kenn mësu ko gis. Ba tax na kon nag yi ci des yëpp yëfu caaxaan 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 rek la.
Ma ñëw bés ma ne ko man daal ijaaza yi nga nu jox dama bëgg nga rax ci benn. Mu ni ma ban la? Ma ni ko bu politique. Mu ni dënn ba mu yàgg ni ba ma seet ko. Ma dem ba mu yàgg ma dellu si, ma ni ko maa ngi laa fàttali ijaaza politique ba. Mu ni ma doom, politique moo gën a jafe diine. Waaw, politique moo gën a jafe diine. Mu ne moo tax ma bëgg nga bàyyi ma ak sama sago rek ba ma wax ci dara. Wallaay ma dellu fa nag, mu ni ma dafa am kilifa gu fiy ñëw. Keroog la ma jëkk waxtaane nag lu dellu ca ijaaza boobule. Ba kilifa ga ñëwee ba mu wax ak moom ba àggal la ma soog a wax ni ma lu la ci Yàlla wonati ci jamono am nga sañ-sañu doxal ko nag.
Ba ci Sococim. Sococim maa ko jënd ci barke Serigne Babacar Sy. Maa dem ca Banque européenne pour yaatal ko, ñu lebal ma 16 milliards. Ma laaj leen garantie bu ñuy laaj, ñu ni soxlawuñu garantie. Ñu ni naka la dayo bor bi, ñaata at lay am?
Ñu proposé ñaar, ni benn ñu def ko 7 at walla ñu def ko 15 at. Ñu jox ma 16 milliards, ma teg ko ci loxo ministère de la coopération bu Paris. Ma ni buñ ko yónnee si fii, nañu ko gérer ñoom ca Paris. Gannaaw gi ñu soxla 2 milliards yu ci yokku, ndax yiy tegu ci njëkk yi, ñu joxe ko muy 18 milliards, ma liggéey ci ci 7 at, fay ko ba mu jeex takk. Ba moo tax affaire pouvoir du nu tax a yëngu. Affaire PSS ni mu demee, dama toog rekk, gouverneur woolu ma. Gouverneur du Sénégal tubaab la. Ma ñëw, mu jox ma ñaari texte, bu arabe ak bu français. Ma jàng ko te wax ma lu ci sa xalaat. Ma jàng ñaar yépp. Ma ni ko: "Mi kii xanaa suñu constitution la?" Mu ni ma: "Waaw, constitution bi ngeen nar a am mu ngoog." Ni ma: "Loo ci xam?" Ma ni ko: "Ñaar de, bu ñu taxawul daañu perdre." Mu ni ma: "Ñan?" Ma ni ko: "Sëriñ ak chef de canton." Maa ko ko wax. Mu ni ma: "Yow gis nga affaire bi." Ni ma: "Est-ce qu'il ne serait pas bon nga informer sëriñ si?" Ma ni ko: "Mukk, bu ma ko defee yàq loo xam ni kenn du xam na mu toll." Mu ni ma: "Kon nooy def?" Ma ni ko: "Damay jël position. Bu ma jëlee position ba mu tàng ba tàng, daañu dem wuti alliance su sëriñ si, mu jeex tàkk." Mu ni ma: "Ay risque ngi ci." Ma ne ko: "Moo tax ma di ko jël." Ma ni ko: "Lu amul risque baaxul." Waaw, Yàlla xam na ko. Loolu dajeeg intellectuel yépp dem Cotonou, def fa seen réunion ni dañuy laaj indépendance totale. Bi ñuy laata ñëw, fekk ma def sama déclaration, rejeté lañ fa wax yépp, wax ni duñu def mukk indépendance bi nekk ci loxo nègre yi kese kese, duñu ko def parce que xaru la. Senghor ñëw. Ba mu ñëwee gis déclaration bi jóge Cotonou, moom Senghor, mu bind ma lettre ni ma: "Serigne Babacar Sy moo la inspiré position bi nga jël, parce que lanu arrêté ci Cotonou, buñ ko doxalee nun ñëpp dinañu al ko." Loolu la wax moom Senghor. Lettre bu rafet la ma ci bind. Mamadou Dia ñëw def déclaration, wax ni d'accordul ci sama démarche, kon nag mouvement bi ma def nañu ko daldi dissoudre. Nga defe ni mer naa ci? Mukk. Dama daldi xam fu yëf yi mujj, ndax ñaari philosophie yu bokkul la te ñoo séq réew mi. Kon nag ci éclatement rek lay mujj. Yàlla xam na ko. Moo tax Mamadou Dia mujj na ko wax ci kanamu Haji Ibrahim Niass ni ma: "Loonu critiquer rek, d'accord naa ci, da fekk dama ko mënula wax rek." Te wax na dëgg. Ba ñu génnee, Haji Ibrahima Niass ni ma: "Kii ku honnête la, bu honnêtul woon du waxe nii." Yàlla xam na ko. Pour wax la ni nun jógewuñu ci pax. Ki nu yar lu ne la xam, sëñ Babacar Sy. Nuy barkeelu ci moom rek boobu façon. Lool la moo tax ñu def PSS, ne comme dissoudre nañu mouvement bi, nañu def parti politique pour wane li nu sañ ñun itam. Moo tax, waaye bu fekkoon ni wut pouvoir rek la, bu ñu sàccee élection ya, kon nu taal réew mi.
Waaye ba ñu sàccee élection yi, nun ñëpp a doon sant Yàlla. Ma wax la ko, Yàlla xam na ko. Li ci des nag mooy ngeen def nu confiance, ñu def leen confiance, ñu doxal. Tabarkalla, fu ko Yàlla yemale rek, ñu xam ni foofu la ko yemale. Suma turandoo lu ne la ma yóbbante, yóbbante na ma ba wax ma ñaata at lay am.
Moo ko wax Qaadi Muhammad Abdarahman. Ni ko négocier naa ba tey, wante nanguwuñu 100 bi. Mu wax ma ko, ma ni ko lu nit di doyee 100 at? Ma ni ko yonent bi ne dundu jullit 60 doy na ci.
Moo tax mu dal ñu ñun, parce que Seyid Cheikh warul woon dem léegi, ndax li mu wax Sëriñ Babacar moom moo ko moomoon. Fatan aasha mahmudan, lu mu firi? Ah, mahmudan ci chiffre mooy 99. Loolu la ko turandoom négocier loon pour mu dund 99 ans, mais imprévu de dernière minute, mata Muhammadan. Mujjul dund 90 yeeg 9, 92 la mujj dund moom Seyid Cheikh. Ba ji góor gu tedd gi, waaw, ndax Serigne Cheikh dimension dafa kawe ba ëpp. Waaw, dafa am loo xam ne ku ko wax sax dina am ñu ci dugg ñàkk seen werd. Waaw, ndax dimension bi ëpp na. Waaw, ñu ngi koy waxtaane bërki démb, keroog bi muy recevoir Iblis, foofu la nit mën a yem. Di nitu Yàlla, donn ñu toll ni Sëriñ Babacar Sy, donnu Cheikh Al Hadj Malick Sy, donnu Cheikh Al Hadj Omar il Fouti, donn Mouhamadin il Ghali, donnu Cheikh Al Hadj Cheikh Ahmed Tidjani, turandoom ñu jële ci yonent bi, nga wëlbatiku di nettali ba ngay recevoir Iblis, mu ñëw di ko seetsi, te nee na bi muy ñëw yorul loxo. Kon ci ban façon la ñu nuyoo ñoom ñaar? Xoolal loolu, yooyu du kese kese. Nee na Iblis ñëw, bi ñu nuyoo ba noppi, Iblis ni ko li may indi woon mooy dama am sarax mu bëggoon ñu defal ma ko, ma bëggoon nga seet ci njaboot gi ku ma mën a defal sarax bi. Nee na mu ni ko am na benn njaboot bu nekk ca Pikine, waaw, bu ñuy wax Alaaji Sidi Njaay, dinaa la booleeg moom mu defal la sarax bi. Waaw, nee na mu boole ko ak moom pour mu defal ko ko. Loolu ku defa ni kese kese la, xamoo lu xew. Moo tax rekk moom dimension bi dafa ëpp. Man damay wax ni bi mu demee ba noppi la soog a commencé di ñu jàngal boppam. Waaw, liñ koy xam-xam-xam réere nañ ci moom lu bare. Fa tabarakallahu. Waaw, moo tax man sëñ Babacar rek lay waxal léegi, ndax moom ñemewuma ko. Waaw, ndax xam ko rek. Waaw.
Mu des nag waa daayira bi, daayira bi tabarkàlla, ñoom ñëpp may seen maam nag.
La Yàlla dogal nag, man mii daal may seen maam. Su ko defee ngeen di ma ñaanal, ma di leen ñaanal. Su ko defee rek benn patron ngeen am muy Serigne Moustapha. Loolu itam Yàllaa ko dogal. Li ci des nag nu jàppale leen rek, yéen it ngeen jàpp ci, ndax ñi nga xam ne ñoo adhéré ci daayira bi, kenn ku ne am na wëllëre bu nga xam ne daayira bi lay noyyee ngir jëmmam. Ba tax na kon rek yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla barkeel. Te bu nu wóorul woon ni sëñ Babacar teg na ci loxoom, kon du nu fi ñëw. Waaw, waaye ni mu wóore ni teg na ci loxoom dafa ëpp, tabarkal la, tabarkal. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Yal na Yàlla mottali yépp, Yàlla sàmm leen yéen ñëpp, te Yàlla defar réew mi ba ngeen mën ci am lu ngeen ci bëgg a am. Yal na ko Yàlla defar. Xëy na tawat yi itam, yal na Yàlla saafara tawat yi.
Mu mel ni nag xadaratul jumaa lañu wax, dinañ ci dugg léegi. Waaw, am nañ fi sax gan yu dul jeex, ndax nag li Seyid Cheikh nekk ci ñun moom la nekk ci ñëpp, muy murit, muy xaadir, muy laayeen, muy ñaseen, muy ku mu mën doon, ku ne am na fu Serigne Cheikh jaar ak yow. Waaw, kon ñëpp ñëpp ñoo ko moom. Ah, insaan aalami la, li mu waxoon ci yonent bi fa tabaarakallah. Mu mel ni tabaarakallahu wax nañu xadaratul jumaa, waaye boye boo ñu gëm ni jumaatul xadara am na tey ci bés bi, ndax ñoom ñëpp teew nañu. Waaw, xale bu tuuti bu tuuti bokk ci kade yi moo ko gis, mu génn ca bàmmeel ba jëm si fii. Li tax ñu wax leen ngeen jàng taysiir bi, moom moo feeñu beneen kade ca Wélingara, ni ko nañu leen wax sama xale yi nañ ma jàngal taysiir bi. Waaw, hal min baaq? Wallaay ndeysaan.
Xaleel am na solo, tabarkal. Xaleel am na solo, moo tax wàcce ko baaxul, baaxul. Xale yi, xale ya leen di yari. Waaw, moo tax rek ku leen dimbali ci loolu it mu baax. Waaw, moo tax suñu diggante xaay ba nii rek, dem dellu si, dem dellu si, dem dellu si, dem dellu si, te xale bu tuuti sax mën na ko, ci kaw ñu yar ko ci. Maa ngi déggoon benn xale ci daayira bi, 14 ans la am, mais waxtu wu nekk dafay gis yonent bi. Seetal loolu pour wax la ni ñoom sorewuñu, waaye yow yaa amul comportement pour jege leen. Kooku loolu rek la. Kon nag am na Yàlla tasuñ ci seen barke. Boo demee ñu def fatiha bi ak juróom-ñetti suuratu Xurees, boole ko sunu bopp ak sunuy njaboot ak sunu réew ak sunuy xarit ak suñuy dëkkaaleeg ñépp, tabarkal. Yal na ko Yàlla nag ñu def ko bokk acca aw bi dem.